Pape Sidi, li nga wax léegi ci jigéen, suratul Nisa, Yàlla dafa jël jigéen jox ko place boo xam ne bu am solo la. Est-ce que xam nga ne, Pape Sidi, jigéen mësta am benn xayma, maanaam benn place ci société bi avant islam? Boo demee fi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñooy civilisation, première civilisation muy grec, ñoom seen i jigéen nañ daan dundee ak seen i jigéen dafa doyoon waar. Ñoom dañ daan jël rek benn lu ma ni enclos foo xam ne dañ fay denc ay xar, noonu lañ daan defee foo xam ne ay mbaar la ñu dugal fa ay jigéen. Jigéen ñi nag duñ sol dara foofu, da ngay nekk ci biir néeg boobu rek, du am buntu, du am dara. Góor guy jàng jigéen da ngay ñëw rek ubbi dugg jëfandikoo, xooloo ci sa sœur la, sa tante la, sa dara la, da ngay ñëw rek ubbi rek nga dugg jëfandikoo jigéen nu mu la neexee, après nga demaat sa yoon. Ñuy jàng jigéen ñëpp noonu lañ doon def ci grec. Boo demee ci Inde, ñoom seen demoon nañ ba jéggi dayoo sax, ndax demoon nañ ba boo amee jëkkër, bu sa jëkkër dee, comme ñoom dañuy lakk niiw, suñ koy lakk dañ lay lakkaale yow jigéen ji, tu seras brûlée vivante. Donc loolu amoon na ci Inde. Même sax conférence yi nga xam ne dañ koy def, muy foo xam ne dañ fay jëlee xam-xam, jigéen amul woon droit di ci participer, di toog di ci jàng wala mu ciy déglu. Soo ko ñëwee nag ba ci arab yi, ñoom demoon nañ ba yegg ci doy waar, ku ci amoon jigéen, doom bu jigéen, da nga koy suul, da nga koy gas suul. Su ko defee nag ñii dañ daan jël jigéen nga enterré ko vivante, ndax da nga naan kii mënta andi njëriñ. Ba Alxuraan di ci wax naan yéen a ngi koy jël di ko rey, waaye bi ay zanbin xutilat, ana ban bàkkaar la def ba ngeen di ko rey? Am na sax ay xisa yoo xam ne ay ulama siira ñu ngi koy indi, ji ngi wax ne Omar ibn al-Khattab mos na teewee, ñii ne doomam la bu jigéen, ñii ne kii wala, waaye nag wala alam lan la ci. Omar di fekkee fu ñuy enterré jigéen, xale bu jigéen bu boo xam ne mu ngi toll ci mën na wax. Biñ koy suul, Omar ibn al-Khattab mu ngi ko tiim, waaye dafa toog ba ci yàgg, ni mu waxee ne niñ koy gasee di ko suul daal ba suuf si xaw a taq ci sikkimu Omar ci jamono jaahiliya, xale bi di ñëw di ko doomam la di ko faxasal sikkim bi. Omar keroog nee na gàcce googu ma am ak yërmande googu ma am, ci laa jaaree bàyyi loolu avant islam di ko aaye, ndax nee nañ jigéen day indi gàcce, day ëmb ak noonu. Kon loolu la Yàlla nag jël aw saaru la mu tuddee ko jigéen, muy soratu nisaa yi. Soratu rijaal amul ci alquran, ñun góor ñi amuñ saar.
Déedéet.
Jigéen ñi kese ñoo ko am. Kon yaakaar naa ne li leen place Yàlla jox ci wàllu sëy googu nga wax, buñ leen takkee ñi yore leen bil maaruf, kon loolu dafa war, ndax Yàlla nee na li ma daganal yëpp, li ma ci gën a bañ mooy fase. Abghadul ilaali ilallahi talaaq. Li ma daganal yëpp, fase laa ci gën a bañ, moo tax ñu koy war a waaj waaj di ko yéexee. Kon soo leen yoree ñoom jigéen ñi, da nga leen a war a taxaw, da nga leen a war a yërëm, da ngeen la waroon uuf, di leen suturaal loolu.